Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki Sénégal ak bokki àdduna bi, seen mbokkum jullit, seen mbokkum taalibe, Oustaz Babacar Kébé moo leen di nuyu te di leen ziar, di ñaan Yàlla ziar bi ñuy yëkkati ak nuyoo bi ñuy yëkkati fekk leen ci jàmm. Ñaan Yàlla sunu Borom defal ñu am ak dégg ci waxin wi nga xam ne moom la ñuy fas yéene wax. Xam naa xew-xew bi nga xam ne moo am ci àdduna bi, defe naa amut benn barab ci àdduna bi bopp ci barab yi nga xam ne yu dund la, dundin wi ñu xam, lu dul ne xew-xew bi am Iran ak Israël yegg na fa. Muy xew-xew boo xam ne nag jullit ñi moom war nañ cee am jàngat mu yaatoo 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 ci xam ne ndigalul Yàlla suñu Borom, ku koy jëfee, ndimbal la nga cee amee lu bàyyi ko fa suñu Borom, waaye ñàkk a jëfee ndigalul Yàlla suñu Borom, ku koy def, da cay topp ci ay catastrophe ak ay musiba yu dal ci sa kaw yow mi ko def. Loolu war nañ cee tirer ay leçons yu am solo ci xew-xew bi. Da ngay gis ne Iran jëfandikoo ndigalul Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala moo ko may, maanaam riposte gi muy riposte mu am ci ndimbal, ndax dafa jëfandikoo ndigalul Yàlla ci suuratul Anfaal, jëfandikoo gu bir gu wér a wér a naññ goo xam ne nii kenn mënu ko laam-laameti. Ndax xam ngeen ne Yàlla suñu Boroom dafa wax ne: "Wa aiddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribaatil xayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum." Ñi nga xam ne ñooy seeni noon te di samay noon, na ngeen leen waajalal. Aiddu la wax. Ihdaat nag bokkut ak istidaat. Waaw, istidaat mooy waajal sa bopp ba lu dal ci sa kaw doo gaañu. Waaye i'daat nag moom mooy waajal sa bopp ba lu dal ci sa kaw gaañu moom. Waaw, lu dal ci sa kaw sax, moom la dal ci sa kaw mooy gaañu. Loolu mooy i'daat. Waaw, wa a'iddu nag la wax, mat lahum, lahum dellu ci noonu ya. Waaw, na ngeen leen waajalal lu ngeen man. Waaw, mastata'tum, maa googu it ngànnaay yépp a ngi ci biir, lu waay man rek. Waaw, nay nucléaire, nay lu mu doon, mastata'tum min quwwatin, ci force, quwwa googu it lépp a ngi ci biir. Waaw, nekkut ne rek dafa yem ci benn façon phénomène force, déedéet, mais force bu doomu aadama, xelum doomu aadama mën a wut ba mën koo créer, dugg na ci mastata'tum min quwwa. Yàlla suñu Borom ne na ngeen ko waajalal seeni noonu. Te defe naa ne Israël naka jekk ñooy noonu lislaam, ndax même yonent yi fi jiitu woon sax seen noon Israël la woon, sakkantuwaa nag diine ji nga xam ne mooy diine lislaam nag. Gis nga ci jamono jooja nga xam ne booba fas rek a xewoon, min quwwatin gi moom asliha nawawi yi ñuy wax yëpp a ngi ci biir, waaye wa min ribaatil xayli booba loola moo xewoon. Waaye da nga ciy dégg ne am na ci borom xam-xam yi ñu ne, maanaam ci waajtaay wi ñu kaan waajal ci wàllu fas, dañ daan bëgg nit ki di yeewu ay fas yu jigéen yoo xam ne dañuy ngérte, di am, di jur, di am ay mol, ndax mol yooyu di man di yokk force d'armée bi nga xam ne jamono jooja moo daan nekk force d'armée islam. Su ko defee nag Yàlla ne waajtaay moomu ngeen di waajal seen bopp, di ko waajal ngir jëm ci seeni noon, loolu da ngeen koy waajal, maanaam toujours nekk leen ci, ndax nekk ngeen ci nekk turhibuuna bihi aduwallahi wa aduwakum, toujours ci ngeen di menacer, di ci terroriser ñi nga xam ne ñooy noonu Yàlla te seeni noonu, ndax képp ku noonu Yàlla rek yéen a noonu.
Moo tax baatu irhab ñu bëgg koo garaawal, te irhab moom bu fekkente ne comme na ko sa genn kilifa waxoon, su ma juumu def naa sëriñ Abdou Samad bu sëñ Abdou Xaadir ca jamono yi Usaama bin Laden, mu ne ko aabuka bil irhaabi, aabuka bil irhaabi wal irhaabu li aduwi rabbil alamina sawaabu. Dañ lay ayibal yow Usaama ci irhab, te mooy terrorisé, te terrorisé noonu Yàlla dama ne ak njub la, mooy turhibuuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Kon da ngay gis ne waa Iran ñoom ndigal lii lañu jël ba tax tey fii ñu àgg ci ngànnaay ñu àgg fa. Ñu leen di ñaanal Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala, Yàlla bu leen cat topp, Yàlla neen Yàlla lafal cat ba fii nga xam ne toll nañ fi, ndax dugg nañ ci ba am agsi fi mu agsi. Te it malaami yi feeñ yëpp, muy li ñuy gis lépp, li xeeñ lépp lu neex la. Mooy lan? Mooy victoire bi ci seen loxo la nekk. Loolu nag ndegam arab yi dañu naan al umuru, innal umura bi xawaatimiha, mbir yëpp ma ngi ci fin ba. Nay doxe nii rek, di gën a bon ci waa Israël, di gën a baax ci waa Iran ba keroog muy jeex. Waaye ñi nga xam ne ñooy jullit ñi ñëpp ci biir àdduna war nañ cee jànge ne Iran mii kat dégg na diine. Waaw, dégg na diine kat. Ku déggu diine kay mooy ku taxaw yow gis li nag li dal ci kaw Iran, waroon na mën a caa jàpp ci say loxo xeex la leen, mënoo ko, nga war caa wax wax ju rafet, war nga naqarlu ko ci sa xol. Yooyu yëpp defoo ko, xanaa wëlbatiku nag di jéem a ŋàññi waa Iran, te nag jullit nga. Kooku yow dafa mel ne aaya bi Yàlla suñu Borom ne innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Yow dafa mel ne yow innamal muminuuna, muminuuna yépp dañoo ne nii nga bëgg a tibb ci seen biir ab tibb génnee ne ñi bokkuñu ci, te loolu at loolu Yàllaa koy àtte. Waaw, nit ki am na imaanam, am na islam, loolu du loo xam ne nit a koy àtteel moroom ji, déedéet. Kon dafa mel ne da ngaa bëgg a nëq ab tib wala mbooloo ci al muminuun, génnee leen ni leen yéen ñi Yàlla wax bokk leen ci. Wute lool nag ak li nga xam ne moo waroon a am. Loolu lépp nag moom bu doon ci arab yi kese ak seen biir ak Iran, nga ne xëy na dañoo am yu ñu seq, waaye ku dëkk ba ci Sénégal mbaa nga dëkk ci suñu réew yi nga xam sa yoon nekku ci, ngay dem di tafu ci naar, dégg nga, di maanaam di leen farle ci neen. Loolu it dafay jaaxal lool koo xam ne nii sa conscience mi ngi dund. Nit bu conscience am di dund, warut a nekk al toppe goo xam ne nii des koy xalaatal luñ ko xalaatal bu ne ko nii la, mu ne noonu la. Te booy xool fu mel ne Sénégal gii ak yenn réew yi ñu wër, ñi nga xam ne dañ leen tudde ay mustaxraboon, dañuy faral di, te mooy arabisant yi nga dégg nga, da ci am ñoo xam ne al toppe googu daf leen dal, topp ci naar yi, topp ci naar yi, topp ci naar yi, rawatina réew golfe yi. Maanaam luñ ne noonu la nga ne noonu la, luñ newut noonu la nga ne du noonu. Te affaire bi yow xanaa même bu la naqaree sax, bu fekkente ne yow nga ne pat, waaye nag àdduna bépp am lu leen naqari ci liy xew Iran ak fee ñuy jàppale Iran, yow waxatoo dara, xanaa tëb di jéem a xajamal seen yëf. Loolu nag moom dëgg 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 wuute na ak pas-pasu magi Sénégal. Boo xoolee ku mel ne Cheikhul Khadim mi doon wax naan fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah, kooku xam ngeen ne mbelliwut kenn. Waaw, kooku mbelliwut kenn, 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 kenn. Lu waay mën a tuddoon ak nu mën a nekkee, ndegam ma nga naan laa ilaha illallah, bu leen ko noonu. Ab jullit sañu loolu, sañu ko, benn jullit sañu ko. Waaw. Wa ahbibil mumina lil imaani wal tubxidil kaafira lil kufraani. Amérique mii ñuy lëkkalool te muy noon bu fés, kooku sëñ bi joxe teel na ca joxe ndigal moom Sëñ Tuubaa. Ab jullit ku gëm, xas gëm Yàlla, bëgg ko ngir ngëm Yàlla ga ca moom, te iranien yi gëm Yàlla lañ def ba jeex. Ku gëmul Yàlla di yéefar, bañ ko ngir kéefar ga ca moom. Waaw, ka gëm Yàlla bu la doon tooñ, bu mu tax nga bañ ko, Ka gëmul Yàlla bu la doon neexal di la jox alal, bu mu tax nga bëgg ko. Waaw, walaw ataa ilayka bil jinaaya zaaka wa za bil maali zil kifaaya. Ah, mag ñu baax ñëpp lii lañ jàngale, Sëriñ Tuubaa lii la jàngale. Al muslimuuna ixwati wal axawaat wal muslimaat lii axawaatun wa xayaati xasanaat. Jullit ñu góor ñi ñëpp samay mbokk lañ, samay frère. Jullit ñu jigéen ñëpp samay sœur lañ. Waaw. Wa axrina bi hubbi kulli muslimi wa najjina min sarri kulli mujrimi. Loolu kay xam ngeen ne ka koy wax mbelliwut. Moo tax suñ mag ñi Yàlla nañu leen Yàlla fayal, suñ mag ñi Yàlla nañu leen Yàlla fayal. Waaye nun ñii fi des de war nañoo xaar suñu bopp de, war nañoo xaar suñu bopp lool. Naar yi ci seen biir bu ñu amantee ak Iran seen mbirum bopp nañ koy jëlee seen bopp. Waaye nun ñii nga xam ne suñu yoon néew ci te ñu ay jullit yu set wecc, xool Iran xam ne Iran gain ñoom bu nu njëkk bu nu gënunte nekk ay jullit it ñun gën ñu leen ko nekk noonu. Ñoom ay gaay Yàlla yu baax ne fa, ay wàlliyu ak i saalihoon, ay rabaani yoon, ñu bëgg leen a jël ñoom ñëpp boole ci pot, bëgg leen a takk fiir. Dégg nga, jël ab yahut boo xam ne yahut bu leer naññ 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 la, bëgg ko jël di ko teg ci kaw ñooñu. Loolu doxin woo daal doxin ñaaw la woo xam ne man defoon naa ne kenn ku sam xel di nàcc wala nga am conscience tranquille buy dund war nga koo xalaat, rawatina ngir jullit. Te aay yi ne gàññ yi wax lu boole aw nit, lu boole aw jullit, aay yi ne gàññ di wax nu nit ki war a dawee ku dul ab jullit, nga bàyyi fa ñaari wet yooyu yëpp te jël sa yoon bopp, jël sa xalaati bopp, jël xalaati seytaane ànd ak moom. Loolu kenn ku ne war na ko muslu. Noo ngi balu àq ñëpp te di balu àq ñëpp, di ñaan Yàlla suñu borom boole ñu baal, dafa ñu tawfeex yaatu, dafa ñu saxaar ca daare ni te mosul ci xaare ni ak naaree ni. Iran gee Yàlla suñu borom may ko ndam lu rëy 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 ci kaw Israël, ba tëb di dal gi mu doon tëb di dal ci kaw àdduna bi, di tëb di dal ci kaw Palestine, te ñëpp doon ko gis te waxuñu ci woon.